De qualité. Alors, ci wàllu sànq li nga doon wax, Serigne Babacar Mboup, donte kii nee na haute trahison la, yow tamit boo jàppee ne loolu itam. Mais fi mu toll nii, man li ma bëgg a xam mooy ban suite la ñu war a mën a jox li nga xam te ne ni moom mooy différents rapports yi fi génn lépp ak révélation yu grave yi nga xam te ne ni jot nañ ci.
Mais leeral ko ci yoonu kanamu justice, jébbal ko procureur. D'ailleurs am na parquet financier sax. Donc loolu lépp ñu leeral ko. Kenn ku fi jël ab dërëm, nga delloo siwaat dërëm boobu, ndax askan wi soxla nañ ko. Rawatina ndaw ñi. Yaakaar yi ndaw ñi dafa rëy lool. Yaakaar ji Sénégalais yi am dafa rëy lool. Te it yàq gi sori na. Kon képp ku fi jël ab dërëm, dërëm boobu ak noo ko mën a delloo siwaate, na nga ko delloo siwaat.
Dëgg la.
Loolu c'est très simple, du lu compliqué.
Dëgg la.
Alors loolu moom mooy li nga xam ni dafa war am, te loolu it warul am xejj, warul am séen, warul am xejj. Mooy képp ku mën a jege, moo xam da ngaa bokk ci coalition Diomaye, mbaa nga jege leen, mbaa nga xam leen, ak ña ne ci opposition bi tey jii, kum ci mën a doon te am responsabilité ci li responsabilité bu war nañ ko établir, dërëm bi nga ci jël war nga ko delloo si waat. Kenn warul protéger kenn.
Parce que
Parce que dans une république, loolu moo fi war a jógee. Le fait de pouvoir protéger quelqu'un koo xam ne dafa tooñ askan bi. Xam nga nit, sëñ ji bi booy baale, mais da ngay baale luñ la tooñ. Mais ku jël dërëmu askan wi, donte 5000 francs la, askan wi ñoo war a baale, mais du président mooy baale wala keneen mooy baale.
Askan wi la war a
Alors il faudrait que loolu véritablement mu leer.
Parce que l'ancien régime, c'était comme ça, ah, ñoom dañuy baale ci loo xam te ne nii mënee su ko ñoom baale.
Et c'était dommage.
Il faut que ñu dépasser, il faut que ñuy xam loolu quoi, ne lii loo moom ak lu askan wi moom. Loo moom, bu la neexee baale.
Bu la neexee nga baale ko, parce que yaa ko moom, sa alal.
Sa alal.
Waaye nag li askan bi moom, amul ku am dayob baale ci turu askan wi. Amul. Askan wi yëpp dans leur ensemble, même majoritairement sax, suñ demoon référendum, am 90 % de Sénégalais nii baale nañu. 10 % de Sénégalais yi baalewul am nañ ci àq, dañ leen war a delloo seen àq. Parce que ay Sénégalais lañ te am nañ ci àq.
D'accord. Kon daal, en tout cas, ci temps la ñu war a teg li nga xam te ne nii moom mooy suite bi ñu war a jox lii di rapport yi.
Exactement. Man damay gis ni par exemple ce qui se passe dans les pays scandinaves. Gis nga lu mel noonu. Sénégal ci loolu la war a jëm.
Effectivement.
Gis nga, la gestion sobre et vertueuse du de simple théorie, du des mots creux yoo xam dañ koy wax nii rek. Pratique la, jikko la, loolu valeur la yoo xam ni dañ ko war a jëmmal, dépassé ko nag. Nga xam ni ci sunu longue marche bi ñuy def ci état nation yi, loolu dañ war a doon mu doon acquis, ñu jàll ci leneen. Gis nga, alalu réew mi dañ ko war a yaxanal, dañ ko war a sakkanal. Ñun li ñu yor bariwul. Alal réew mi bariwul.
Bëriwul de.
Loolu luubal xaju ci. Xam nga, bu doon bari na sax.
Yow li nga yor bëriwul, ñu bëgg koo yóbbu.
Waaye yow, ñun li ñu yor bariwul. Mais kooku Luubal.
néewas neen nga bëgg koo yóbbu. Gars yi nag nañ bàyyi.
Mais loolu ça pose problème. Xoolal ma ce qui se passe dans ce pays là rek, ne serait-ce que par exemple boo xoolee ci wàllu wér-gu-yaram rek, waxtu wu ne nit ñi ñoo ngi soxla ay jafe-jafe yoo xam ni on est obligé génne leen réew mi pour mën leen dem faji. Te pourtant alal yi ñuy luubal mënoon naa fexe ba mboolem infrastructure yi nga xam ne nekk nañ fi, ne serait-ce que mën naa gën a yaatu sax, waaye infrastructure yooyu yëpp mënoon nañu fexe ba équiper ko, ba li nga xam ne manqué nañ ko. Ndax duñ ma wax ni ma expertise bi moo fi amul, ndax tey boo nee évacuer Maroc, te waa Maroc ñu leen di tàggate fii, di leen former fii, mënuñu maa wax ni ma expertise moo fi manqué. Kon li fi manqué lan la? Équipement yi. Te équipement yooyu xaalis dong lay jar. Waaye la ko waroon a jënd fi mu ne, lu mel nii ci lañ koy dugal, wala ñu defee ko ay meeting, wala ñu jëndee ko ay nit fi mu nekk ni def ci cartable jox ay nit.
Kon fi ma toll nii sànq, yaa ngi dugg ci tëggaat gi ñu war a tëggaat ñi nga xam te ne ni moom mooy ñun.
Absolument.
Mais ci tëggaat googu, naka la ñuy def ak li ñu fi tudd lépp pour mun a, man dama jàpp ne ndax la ñuy jël ci administration ba la nekk fa la njëkkee. Kon naka la ñu mën a moderniser administration bi? Man je dirais même dans le dur, parce que liñ fi fekk metti na de. Naka lañ ko mën a tëggaatee?
Ah, mais tëggaat bi jafewut. Xam nga déjà ak le président de la République déjà.
Jàppoo ne jafe na de.
Non, mënul jafe.
Ah d'accord, le président, ma bàyyi la nga yeggale.
Sénégalais, ku xam Sénégal xam ni Sénégalais am na lu mu ragal lool, am na lu mu ragal. Sénégalais ragal na toroxtaange.
Waaw, loolu de dëgg la.
Ragal na ku ko toroxal.
Gis nga masla bi, lii lépp masla bu bari rek moo ko teg. Waaye président yi bind na bataaxal yónnee administration bi, sonn leen ci ñu gën a xamaat seen bopp te taxaw taxawaay bi ñu war a taxaw ngir liggéey.
Dëgg la.
PM gis nga altine commencé na ñu tàmbali muy wër gaa yi 8 heures, dégg naa kenn ku ci ne sa bureau fekk na la fa. Waaye loolu rek doyul.
Doyul de.
Ndax teel a ñëw, ñëw heure, wàcc heure, am na solo de, lu am solo la. Ndax gaa yi daaw ñu bari boog daaw ñu teel ñëw heure, duñu wàcc heure.
Non, du Daaw administration moom loolu sama genre gi jooy nañ ko bay bëgg a dee. Da ngay dem pour wuti kayit.
Ñëw ñun la waa ji génn.
Ñu ne la waa ji ñëwagul.
Ah waaw, wala ñëwagul.
Bu ñëwee 10 heures, ñu ne la day ndékki. Balaa muy ndékki ba pare 11 heures jot. Bu paree nag soog a jublu ci yow, fekk midi jot, 13 heures mu ne wàcc na.
Waaw, seetal ma loolu.
Administration bi dafa neex de.
Moo tax ñun conception bi ñu am ci Sénégalais yi, ñun dafa am lu ñu manqué daal.
Sénégal dafa neex de.
Moo tax il faut ñu tabaxaat nit ñi. Loolu nag mag kenn du ko yar. Gis nga ñooñu yar, maanaam ci jëmmi éduqué laa bëgg a wax. Waaye ab yar la ñuy teg ci seen kaw.
Waaw, rëq ndigg jot na de.
Rëq rëq seen ndigg.
Rëq ndigg moom.
Nee naa la xëy heure, wàcc heure lu am solo la.
Waaw, mais.
Waaye nit ki ak tayel wala ak tayel mën na koo jàpp lu yàgg ba yaram mi mooy mujj nagam. Mën naa xëy si heure, tëdd di nelaw. Ma raconté la en 2003. 2003 am na benn directeur boo xam ni soxlawul mooy tudd turam.
Jaru ko.
Ci direction ci réew mi. Ma dem di ko seeti, ñëw ay vers 15 heures, ah 15 heures yooyu. 15 heures, 15 heures et quelque. Ñëw secrétaire bi, bon, puisque xam naa ko, xam naa foofu noonu, ma ñëw dugg fekk ko bureau, muy tëdd yi nelaw, muy tëdd lal ci suuf. Teg fa matelas Directeur bi ah.
Moom directeur bi moom. Très bien.
Nelaw. Loolu laa la bëgg a wax ne nit ki mën naa teel a xëy kon. Wàcc, mën naa xëy heure, wàcc heure, waaye mën naa bañ a productif. Mën na faa ñëw nekk ci téléphone am di wax. Mbaa muy régler affaire yi boppam.
Waaw, wala li nga wax rek, tëdd di nelaw.
Mbaa muy tëdd di nelaw, mbaa muy tembambele ko nangam, mbaa mu toog di seetaan sax ay, mbaa muy def jeu vidéo. Xam nga loolu niveau de conscience yi. Kon il faudrait que ñu agir aussi ci conscience di réprimer. Nañ fexe ba nit ñi di xëy heure, di wàcc heure, waaye nañ leen exigeant aussi à ce que obligation de résultat nit ñi di ko am aussi.
Ah, surtout obligation de résultat.
Daf ci am solo. Ndax man looloo ma gën a
la planningal ci sa liggéey nga respecté ko.
Looloo ma gën a yitteel sax man, obligation de résultat bi. Ndax xam nga ki nga xam ni nee nañ ko dañ laa dénk nangam nangam, loolu am na lu tax ñu dénk ko. Am na lu ñuy xaar ci moom. Kooku moom la ñuy yan ni ko nag lii la ñuy xaar ci yow ci weer wu ne wala semaine bu ne la ñuy xaar ci yow. Il est obligé de travailler. Buy raam dana ko def, buy jooy dana ko def, buy ree dana ko def.
Kon li xaar.
Mais absolument du lu yomb. Loolu aussi véritablement yaakaar naa ne administration bi am na ñoo xam ne naka jekk nag sont d'excellents administrateurs.
Non, loolu on n'en disconvient même pas.
Dañuy liggéey heure, di wàcc heure, li ñu war a def dañ koy def, xaaruñu parce que nit ñu conscient lañu. Ñooñu tamit il faudrait que ñu leen di sanctionner positivement.
Comment?
Sanctionner positivement nit ki liggéeyam ni mu ko war a def, liggéey na ko, mais kooku dañ ko war a doxal jox mbaquus.
Mooy kañ ko daal ci kanamu ñëpp.
Bien sûr.
Ñu xam ne ku def ni moom am li mu am.
Jox ko mbaquus, ndax tan dégg ñuy wax ni ku def lu rëy am lu rëy. Kon dañ ko war a jox mbaquus. Mbaquus moomu décorer ko wala fésal ko ba nit ñi xam ne kii modèle la, royukaay la. Par exemple maa ngi dégg su wàllu FDS yi, un policier boo xam ne ñu bari dañ koy wax, nit ñu bari def nañ témoignage ci moom, muy ki kenn kii amul yaakaar. Je ne le connais pas, xaw ma ko, mais damay dégg nit ñu baree bari wax ci moom, seede ni kenn mënu ko corrompre. Il est incorruptible. Mais lu mel noonu kooku dañ ko war a sanctionner positivement ba nit ñëpp ñee ko, waaye jox la d'abord ñi nga xam ne si ay nattangoom lañu, xam ni ndekete ku def lii Am lii.
am lii.
Waaye surtout message la pour xale yi. Ci ndekete bu fekkee da ngay liggéey jubal, mel na nga war a mel, yëkkati gu nekk mën na la cee fekk. Loolu république bi daf ko war a def. Kon yaakaar naa ne yar bi day doon ab yar, waaye carotte it mën na cee àndaale. Ci képp koo xam ni si administration bi na nga war a def defoo ko, ñu rëq seen digg. Te loolu bu mu am masla, intervention moom da ciy jeex, protéger nit daf ciy jeex, ñaan njëkki tamit daf ciy jeex.
Nit ki lii moom mooy liggéeyam, parce que la tax ñu teg ko fa mooy xam nañ li mu war a def. Su fekkente ni defu ko, dañoo war a rëq ndiggam, joxe ci exemple bu leer, ndax gis nga ab dóor booy artu nit, yar bu njëkk ba dafay dal. Alors loolu soo ko defee, da nga koy boole yi tamit ak yor carotte boo xam ne képp koo xam ne mi ngi def li mu war a def, Wane liggéeyam, nga jox ko mbaquus.
nga jox ko mbaquus. Effectivement.
Loolu dana jox, dana doon message ci ay nattangoom, waaye surtout message ci ndaw ñi. Ñiy xool gimmeeguñu te ëllëg gi si biir réew mi di leen xaar ci ñu taxawu ko, danañ xam ne ndekete jub ak jubal rek moo am solo.
Mais ci chantier yu yaatu yi tamit bokk na ci boo xamante ne nii sonal na collectivité territoriale yi. Yow sax xam naa xëy na sa buntu kër sax xëy na sonal nañ la, mooy ni ñuy occuper les rues d'une manière inégale, illégale plutôt. Donc démb Thiès, Grand Yoff, mu dem ba ay jàppante am ci ay taal yu kenn xamul. Alors occupation anarchique bi, naka la ñuy mën a def itam avec ce nouveau gouvernement ba saafara lépp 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 jeex?
Waaw, xam nga réew mi nag anarchie moom dafay yàgg. Anarchie yàgg na fi, waaye mën na fi deñ, mën na fi deñ. Xale yi léeg-léeg da nga leen comprendre. Waxuma nag ni lii may bëgg a wax daa tax ma cautionner li ñuy def. Mën nga leen comprendre ci benn wet, mooy réew mi ñàkk na. Ñàkk ki foo ko takk wees na ko. Xale yi am nañ jom. Ñoo ngi góorgóorlu. Da ngay gis ay nit ñoo xam ne doon ñii amuñu jom. Xale lañu, ñoo ngi jóg gàddu loo xam ne day diis gann, di wër ci mbedd yi, di dem ba bu ñu mënee dajale dara, daaj taabal fi mu ne teg ci. Loolu nag la administration war a organiser. Moo xam administration en fait locale bi la, moo xam administration centrale la, loolu la ñu war a organiser te communiquer ak ñoom aussi. Ndax dans une